طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Taalibe murid yi, maa ngi leen nuyu bu baax. Gannaaw bu ma siyaaree Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Cheikhul Khadim, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool. Di wax ne président Bougane mi dafay ñëwoon barki démb, ñu waxtaan ba àgg ci liggéeyu forage bi, forage Bakhiya bi. Te fan yëpp ma doon soññi bokki taalibe yi ngir ku ne barkeelu ci. Da xam day mbir mu am solo, ndax ndox moom ku nekk da nga ko mos a soxla ji mbaa sa mbokk soxla ko. Kon nag sa dara dem fa am na solo lool. Ma doon soññi taalibe yi ne bu kenn xeeb dara ngir labirante rek, du ma ko war a digle, du ma ko war a tere, waaye nag mbokkum jullit mu ne sañ naa labiré mbokkum jullitam, rawatina mbokkum taalibeem. Ba ñooñ ñu doon ci góorgóorlu bu baax a baax, ba am na ñoo xam ne bi ñu yëgee ne sax moom mi mottali na, teewul dañuy joxe. Keroog nag bi comme da koo bett, mu ne moom danaa ko andi tey, moo tax ma wala yow mi jëwriñ ji ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abo. Bu ko defee dama ko ne woon sax bu la neexee indi sec rek, waaye wax gi ma ko wax tax na daa bind sec ba noppi indi kaas xaalis bi nii. Ne ma kon daa gën a noppale, ndax xawma ci turu ma koy def, moo fa daal xaalis bi. Kon nag loolu moo leen di gën a noppal. Kon day mel ne 4 millions 500 yi moo xam ne moo desoon, daa mel ne sax da koo yokk, waaye manqué woon na loolu, waaye da ko far mottali ba mu agsi foofu. Comme nag yéenay jëwriñ ji, ci seen loxo laa koy teg, mu àgg fa mu war a àgg. Cant gi ci yéen la ne. Moom daal Sëñ Tuubaa lay liggéeyal, gis ne lii luñ mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa la, te xam naa ne di yéene waale na ci taalibe yi ko bëggoon def te defuñu ko. Kon nag mi ngi nii, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara bu baax, di la jot lu nuyoo waa daa'irat Muxaddamatul Xidma ci njiitu Sëriñ Afiya ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi yëpp. Waaye di la jot liwaale it nuyoo waa Touba Xepp ndox mu neex bi nga xam ne Sëriñ Ousmane Mbacke moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko jiite, ak Sëriñ Moustapha Moussa, Sëriñ Abo mi bokk ca, ak Sëriñ Abdou Khadir Mbacke moom Sëriñ Mbaye Mbacke jaaxal, ak kilifa yu bari, professeur Sëriñ Faye ñoom, ak borom xam-xam yu mag yu mag ci réew mi, yoo xam ne mën nañoo wax ne experts yi ëpp ci Sénégal ñu nga ci biir mbootaay googee. Di la nuyu ci daayira turu daayiratu Masaalikul Jinaan bu Touba Toulouse bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi santoon liggéey bii te ñu amoon ci yéene lool. Waaye nag danaa ci ñëw ci kanam tuuti li tax mu dem ba yaatu ba ñuy sàkku ñu jàppale leen ci ba mu agsi fii mu agsi tey. Mbir mi dafa nekkoon mbir moo xam ne mu jafe woon la. Yaakaar naa ku fa yàgg a indi way dawlu ci jamonoy événement, muy màggal, muy Kazu Rajab, muy màggal yeneen yu mag yi am ci Touba, gis nga jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon jànkoonteel, ndax barab boobu dafa kawe, li muy manqué ndox bari. Su màggal jubee wala événement yu mag yooyu, moom day weer woowu wépp wala la ca lu ëpp weer wa du am ndox. Àgg nañ nag ci màggal gii ga ko jiitu, nit ñi di jënd ay biteel yii, biteeli ndox yi ak ay saakoy sasee ndox yi di ko waajale ñu faatu. Am ñu ca yam ñoo xam ne gis ga ñàng na lool ci seeni bët. Loolu sax ñun ñemewuñ ko wone, waaye ñeneen ñoo ko wone. Biñ ko wonee nag mu metti lool ci xoli nit ñi. Yàlla def sëñ Abdou Lahad mi génn dem France tukki, waa Touba Toulouse jokk ko ne ko ñun de gis nañ loo xam ne bëggoon nañ suñ ci amee ndigal ñu jéem faa def benn mini forage boo xam ne lu mel nii moom dootu amati, ndax liñ gis daal daw na suñu yaram, naqari nañu, metti nañu te tiis na lool. Solution bu nekk def nañ ko ci nag. Ma enregistré ko, yónnee ko ko moom mii mu jox leen ko. Ba mu leen ko joxee, ñu daal di waaj ba jekk. Booba itam mini forage lañ calculé woon boo xam ne xëy na du romb ay 4 millions, 5 millions, jëm gën jaa bari 9 millions jàpp 10 millions. Ba waxanteeg seen entreprise ba def lépp. Waaye sëriñ bi nag bi mu may wax, daf maa wax ne ma loolu day farat la joo xam ne xëy na dañ ko bàyyi wutoon xel, waaye luñ waroon a def bu yàgg la. Kon nag nañ ko def te yaatal ko. Nañ ko def te yaatal ko. Yaatal googu nag mu insisté ci wax ko ñetti yoon. Ba mu fa jógee nag ma woo sëñ Blaat ne ko sëriñ bi kat wax na ne nañ ko yaatal, kon ñi bokk ci ndox mi ñëpp nañ leen ko wax. Ca laa wooyee waa OFOR, woo waa mairie bi, woo waa Maa u Rahmati, woo waa Touba xepp googu. Yàlla def na it ñoom ñëpp wuy si nañ ñu.
Keroog ba ñu ñëwee di teg xeer wa, la bi borom xam-xam yooyu ñëwee nag, lañ xool daa ne ñii nappe bi ñu préparé ngir capter ci ndox mi nekkul nappe bu baax, ndax 35 mètres, 40 mètres, nappe boobu kenn du ko la jariñoo, rawatina bu nekkee fu jege ay armeel ak fu jege fu ñuy tuur mbalit. Yàlla def na ñaar yi yëpp dañoo nekk ca wet ga. Ñu ne wax ne daal lii moom la gën mooy nañ ko daal di bàyyi. Ñu ne buñ ko bàyyee nu ñuy def? Ñu ne dañuy defaat beneen étude, xoolaat naka la ñuy def ba am ndox mu baax. Waaye Sëñ Tuubaa ku koy jox da nga koy jox la gën. Murit yooyu itam teguñ ca baat. Bi borom xam-xam yi waxee, dañ ne kon nañ leen déglu. Ñu def étude ba génne nappe boo xam ne dem na ci 200 mètres, maanaam 190 mètres ci suuf. Ñu ne nappe boobu, beneen nappe bu 300 mètres bi rek moo nekk ci suufam, mooy bi am ndox mi ñuy naan fii ci dëkk bi. Waaye nappe bii nag dafa am protège boo xam ne dafa am calcaire bu dox digganteem ak kaw gi, ba ndox mi ci kaw du àgg ci moom. Te moom it eggul ci ndox ma ca suuf nga xam ne day am xorom. Nga xam ne ndox mi moo gën a néew xorom, xëy na am na tuuti xorom, waaye waaw, digg doomu na. Ndox mën nañ bu dee fii ci Touba moom ndox mu neex lañ koy tuddee. Boobu buñ ko ci te benn forage moo ci jàpp ci diggante Touba ak Mbacké. Kon war naa mën a yor forage boo xam ne dana mën a yor barab yi. Bu loolu nag bu amee, coût bi day yokk. Ndax léegi jóge na ci moins de 50 mètres dem ci profondeur u 200 mètres ci suuf. Su boobaa nag ñu ne kon lu koy war a defar, ñu ne li koy war a defar kon day jóge ci moins de 10 millions dem ci 60 millions yu topp. Bi ñu waxee loolu nag, ñu ne kon nu ñuy def? Ñu ne na ci ñëpp jàpp. Borom xam-xam yi daal di def études yi ñoom ci saasa. Yem laaj yëpp. Ñu daal di def demande ci état bi ngir am autorisation, ñu signé ko, yónnee ko ñoom, ñu toppal ko seen bopp ba demande ba autorisation boobu génn. Bi mu génnee ci mois de août bii jàll la ñu tàmbali forage bi. Booba itam dañ ñoon ñiñ ko seqal ñu ci bari dañoo xaw a tubaabee, dañ ñoon nañ nag ba am xaalis ba noppi door a tàmbali. Ñun ñii ñoo ne leen mbirum Sëñ Tuubaa demewul noonu. Da ngay tàmbali rek. Bu ko Sëñ Tuubaa nangoo moom, foo toll rek moo lay gàttal boppam, moo koy àggaleel boppam. Ñu daal di dajale lañ amoon lépp, mu nekk 11 million. Mu nekk première tranche bi ñu waroon a joxe. 40 % yi ñu waroon a jox kii gas rek, ndax kii gas rek la ñu waroon a jox 27 millions. Léegi ñu jox ko 10 millions yooyu, daal di tàmbali, daal di fàkku nag mbirum sëñ bi. Biñ demee ba mu bënn, ñu war koo jox deuxième tranche bi 8 millions. Yàlla def bis bi mu sottee, lu mel ni lii moo am. Lu mel ni lii am tey moo am. Mel ni mbokkum taalibe moo xam ne dafa barkeeloo lim bu mag. Ba mu fekk see la jotoon, la dafa nekkoon ci ay barkeelu yu ndaw, dafa daal di yem képp ci lañ waroon a verser muy 8 millions yi. Ñu verser ko. Mu ne nag léegi bu defee réception bi ba noppi, ci lañ koy war a jox leneen li ci des. Yàlla dogal mu ñëw def ci réception bi, toll na ci 15 fan wala soriwu ko ci ginnaaw. Ñu war a joxe nag bu mujj bi nga xam ne moom la ñuy jox ci kiy gas. Waaye forage bi it dañoo taamu mu nekk forage boo xam ne day nekk forage témoin boo xam ne benn forage bu ñuy defati ci Touba dañ ciy xool. Ginnaaw Yàlla def na ñu dajale borom xam-xam yi ëpp xam-xam ci wàllu ndox ci Sénégal, dugal leen ci. Bu boobaa dañ ko war a saytu ba mu nekk loo xam ne bu ëllëgee, buñ ci jógee danañ xam ne ay borom xam-xam liggéey nañ ci. Ci loolu nag ñu ne woon nañ xalaat ñoo xamante ne bi xëy na dañ ciy waxtaan ak ñoom ngir buñ ci mënee barkeelu ñu barkeelu ci. Waaye mbirum Sëñ Tuubaa nag lu nekk dafa am ku ko Yàlla jagleel. Ni Yàlla jagleeloon meneen mbokkum taalibe ci deuxième tranche bi bu nga xam ne moom lañ doon joxe ci wàllu forage bi, noonee la Yàlla jagleelaat meneen mbokkum taalibe tey jii ci troisième tranche bi nga xam ne moom lañ joxe jox mbir mi. Sëriñ Tuubaa nag ñemewul bor, dafa am pay. Ku muy liggéeyloo ku nekk moo koy tànn te ndax moo koy fayal boppam. Ki yore fayam di pay mooy tànn ka muy liggéeyloo. Kon moom mii Sëriñ Tuubaa moo ko tànn liggéeyloo ko. Tànn gi nag war na cee sant Yàlla bu baax. Ndax fi mu ko tànne ak ci lim ko tànne. Fi mu ko tànne mooy ci biiram, ci biir Sëriñ Tuubaa la ko tànne. Ndax njabootu Sëriñ Tuubaa la ko sant. Nga def ko, teg ko ci loxol njabootu Sëriñ Tuubaa. Njabootu Sëriñ Tuubaa nangoo ko ci sa loxo, jëfal la ko ci, defal, dugalal la ko ci liggéey bi. Loolu mat naa sant Yàlla bu baax. Waaye fi nga ko def it, barab la boo xamante ne bii ku nekk war na faa def. Ndax répétition, yéen koy wax ne pédagogie la. Danaa koy faral di wax, béréb bu fekk boo xamee ne boo jekkadee sa xel mépp fa la jëm. Boo jekkee sa xel mépp fa la jëm. Boo jekkadee sa xel mépp fa la jëm. Boo jekkalikoo sa xel mépp fa la jëm. Barab boobu war nga koy bàyyi xel bu baax te di ci jëf waxtu wu nekk. Tuubaa gii nag Mooy barab boo xam ne murit bu ne bu jekkee xalaat na fee am yëfi boppam. Bu jekkee dee fi la xalaata daw ñëw. Waaye bu jekkali ko fi la bëgg ñu andi ko fi. Jekkali ko googu nag daa mat a waajal. Ku jekkali ko yëgoon ne ñi ngi waajal barab boo xam ne barab la boo forage la boo xam ne dañ ciy waajal way dawlu yi. Nga ne teg man caa jëf te jëfoo ca. Ba Yàlla dogal nga ñëw fi, ñu jël ndox moomee xëpp la ko. Kersa dana la jàpp lool sa digganteeg sa borom, waaye kersa dana la jàpp lool sa digganteeg Serigne Touba. Waaye ku ci jëfoon it, buñ ne ko caayi ndox ma, dana yëg ne jëfoon na ci.
Dana siggi lool.
Dana siggi lool. Te foofu nag kuñ takki tànkam mu romb fa jëm fa, donte sënkewuñ ko fa it, ndox mañ koy sotti ca biir bàmmeelam ca la jóge. Kon ku ne war na caa jëf. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëriñ Abo mii nga xam ne ci turu Touba Xepp moo ko jottali ci As-Samadiyya, ndax moom it ci jawriñ yi nga xam ne ñoo ŋànkoon liggéey bi ci la bokk. Jàmbaare ci lool. Ànd ko ak sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moom sëriñ Mbay Mbàkke jaaxal dafa génn, waaye ñoo waroon a ànd. Di la seeral nag ci mbokkum taalibe bi mii di Bogaan, di la wax ne lii du yoonam mu njëkk woo xam ne jëf na ko ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma. Ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy def ci koor gi, te muy sab liggéey boo xam ne ñëpp xam nañ ñi ngi ci taxawee, ñëpp xam nañ ñi ngi ci jàppe, moom mii ko ci jàpp lool la. Bañ ko tàmbalee, mu tàmbali koo yëg ba léegi, ba ren, at mu ne jëfam ngi ci. Saa bu ñu indee fii, fi nga xam ne fi la ñuy bind ña nga xam ne Yàlla dogal na seeni ñaq dem ca, boo xoolee da nga ci gis turam. Loolu nag kon day wane ne lii mu wax moom itam lu dëggu la ci moom. Am na tawfeex. Te mësu koo wax ci rajo, mësu ta indi ab télévision ne li ma joxe nañ ko ci wane, mësu koo jéem a siiwal ci genn wet. Da koy jaarale rek ci Moussa Mbaye, wala mu yónnee ko directement, mu ñëw, ñu jot ci, mu xam, ñun ñooy xam ne ci moom la jógee ak moom mi nga xam ne moom la. Waaw, waaw.
Man maa bëgg rek ñëpp gis ko ndax dangam ci man la jaaroon.
Waaw. Kon nag ñi ngi lay seeral ne pas-pas bu toll noonu am na ko ci liggéeyu jumaa ji. Kon nag Serigne Bougane, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la ñaanal bu baax itam nag, di seere itam sa jëf ci kanam Serigne Touba. Noonu nag duñ ci dara, waaye nag seere lañ ci ndax ci suñuy loxo lay jaar. Sañ nañoo seere nag kon li nga xam ne moom lañ gis. Wa ma shahidna nag illa bima alimna.
Forage bi mel na ne du yem ci sang néew yi rek, waaye ñeneen dañ cee mën a jariñu.
Waaw, ñeneen dañ cey mën a jariñu, ñi nga xam ne ñoo nekk ca wet googa dañ cey mën a jariñu. Xalaat nañ sax génn ca lu toll ak ñetti robinet yoo xamante ni bi waa koñ bu bépp dañ koy mën a jariñoo di ca, ndax manqué ndox mu fa am. Kere bi ñu koy essayé rek, la fa teew ci mbooloo moo xam ne dañuy wut si ndox, daw na yaram lool te tiis lool. Loolu nag wane na ne lii moom ñaari mbir am na ci, mooy jox ku mar mu naan mi ngi ci biir, waaye sang ko wàcc ab liggéey itam mi ngi ci biir. Kon nag ñi ngi sant bu baax ci turu Muxaddamatul Xidma, sant mboolem nag ko ci jàppoon, di leen wax ne nag lañ doon laaj mu jëm ci wàllu gasum forage mi moom mat na. La ca des nag mooy équipement yi, dañ cee waxoon ak waa Touba ca kanam ngir ñu équiper ko. Rapport yi nga xam ne moo waroon a jëm ci ñoom, ki ko waroon a def si, ki waroon a def si liggéey bi ci mujj, muy Serigne Fallou Ndaw, démb fi la yandu, def na liggéey bi ci wàllu topographie bi, ci wàllu études yi nga xam ne moom lañ war a def ci fu teewoo war a jaar. Ànd naag ñetti ingénieur, ingénieur hydraulicien ak ingénieur électromécanicien ak ingénieur topographie. Ñoom ñëpp ñu ñëw, kenn ku nekk la mu war a def mu def ko, ba ñu yóbbu ca seeni données ngir war koo defar. Buñ ko indee nag, danañ ko gaaral Touba ca kanam, nañ leen ko waxe woon. Daje nañ ak ñoom ci kër Sëñ Touba gi, wax leen ko, ba ñoom it nee nañ loolu la ñuy xaar boo agsee ngir ñu jéem a def équipement yi, war a def château d'eau bi, war a defar itam installation yi nga xam ne ñoo war a dem ci biir. Lañ bëgg it mooy mu nekk boo xam ne day am ñetti source, day am solaire, am groupe, am courant, nga xam ne du taxaw benn waxtu. Noonu it lañ ko bëggee, incha allahu taala. Waaw, maire yi itam waxoon nañ leen bu ñu egsee ci wàllu courant bi ak extension bi ak yu ca aju, ñoom it ñoom lañ waxoon ne ñoom lañ ko war a jox. Waaw, incha allahu taala. Lii daal sëñ bi mooy kàddu yi. Li ci des nag sant la ak ngërëm ak ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa. Yow it ñu lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér nag, ndax lépp luñ mës a sumb rek doxe nga ci doxin wu mel nii. Kon nag yàlla na la Yàlla sàmm te taxaw rek, barke Sëriñ Tuubaa.
Kum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, nuyu sëñ Abdou Samad moo fi jëmmi sëñ Muntaxa fii ñu toog, ginnaaw bi ñaan de sëñ Muntaxa te mu yàgg fi loolu ci wér. Xanaa di jiital ci cant yi waa Samadiyya gépp nag, ci taxaw biñ taxaw ci biñ wootee Woote bi ngir taalibe bi yëpp dugal seen addiya. Ñoom ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp. Xanaa nag beralu cant Bougane mi, wax dëgg Yàlla, ndax moom tamit bi mu ko yëgee jëf na ci jëf ju rafet, maanaam def defaaleel taalibe yi amoon yéene. Def gi nag mën nañoo gëm ne Serigne Touba rek a tax muy def, ndax su nekkoon Ndakaaru ne jël si leen ko, darañ dem. Kon nag li mu def nii ne moom Sëñ Touba moo koy fekk si indil ko boppam, loolu rek nag seede la ci na Serigne Touba rek moo tax muy def. Xam naa nag ñi ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di gën a ñaanal nag suñu sang bi Sëñ Abdou Samad mu yàgg fi loolu ci wér, ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar bu baax a baax sëñ Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Sëñ Abdou Samad, ñu ngi lay sant, di sant waa Muxaddamatul Xidma, di sant waa Touba Xepp, di sant waa Touba ca kanam ak ñëpp ñi jàpp ci liggéey boobu ñuy def ca bërëbu Baxiya. Di la santit bu baax ci yaatal googu sëñ Muntaxa woote da nga jëfe ko. Nde lii du toon lu ñu programme ci biir waxtaan nga ñu yegge xibaar bi ca noona ni ñu koy waxee, ñu taalibe du xaar ñu woo ko ca dara, bu ci yëgee rek war naa jël ñaqam def ca. Ñu amub yéene wax la ko ca saasa, ngeen fexe yaatal ko. La ñu ci jublu nag moo doon du lenn lu may yéene boobu ñu am suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom matale wuñu ko woon, wala amoon nañu yéene yegsi wuñu, ñu ànd ak ñoom mottali yéene boobu. Kon loolu dong la ñu ci jublu.
Fasaale leen ci.
Fasaale leen ca. Kaddu yi ñu jël sax ñu ngi koy tuub, boo ñu ci joxutoon ndigal it duñu ko ca def, waaye li ci ëpp solo mooy njariñ li nga xam ne ndox mi am na ko ca Baxiya googu. Bu weesoo way dawlu yi ñu dëkk foofu rek, jafe-jafe yi ñuy am, maa ngi la koy wax ne la bu ñu jénnee ci lii danañ xool nu ñu mën a jaayantee ñu nit ba ndox moomu ñu mën koo yaatal ba am ñeneen ñu ca mën a jot. Kon ñu ngi sant bu baax, ñu ngi leen di santit bu baax yéen ñi am yéene bi, yéen Muxaddamatul Xidma, ba boole ñu ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan dal ci réew mi, di ñaan jàmm ci réew mi. Sëñ Mountakha Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka salatan wa salaman wa barakatan tasurruhu sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa tanfa'uhu sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun. Madda lana al-iman wal islam wa ahsana al-ihsan baaxin daama. Madda lana al-iman wal islam wa ahsana al-ihsan baaxin daama. Hamdun wa shukrun lillazi adama ala allazi yahbuduhu inhama. Muhammadun yuhibbuna wa xaama bima yasurruna falan nulama.
محمد أنا لنا المراما خدنا له الصلاة والسلام دعا الذي خاد لنا الإكرام توجيهنا له ردا أخلاما من بما يخلد اغتراما ربي علينا وعيب الكلام. حسنا كتابا واجعل كراما لحبنا ولا نرى لآما. محمد أعطيت إقساما كل إلى جناتنا إخداما. محمد أوصل لي إساما هدية لا تحتوي اختتاما. دفع من لي أبب الأنام إلى سواي مكره دواما. مع النبي قبل سائس خاما عني ولا يرد لي خراما. عجبني أما وانتخاما وما هوى فساد أو إجراما. من به وجه الأرام إلى سواي وبخاء راما. من بما كل بخرساما عن كل ما سار أحكاما. ديني حب الله حبا داما وحب من به المنى أداما. ديني حب الله حبا داما وحب من به المنى داما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هدية.